Want to appeal to his family to continue to support him. Su deful lii, lan laa def? He sounds like he's passionate about this. Su deful lii, lan laa def? Stay home. Toog si mbedda bi, si ghetto gi di naan ataaya. Is that what he's gonna do? So I want to encourage the government of the Gambia. Maybe Gambians are not aware, but in fact, the government of the Gambia had put a moratorium on the issuance of radio station license in this country since right before or after 3 years jot na ba tey. They are not issuing license. Some of us are very passionate about this job, and we want to continue to contribute and invest in creating awareness. Suñ gisee suñ dëkk bi mu delloo des gannaaw to some degree is because the people are not aware. We don't know our rights, we don't know our responsibilities, and this is why media is very important in any country. So I am encouraging the government to lift the moratorium that they have put out for years now. Foo ci dem between PURA and the Ministry of Information, ñu ngi ko pushante. And I'm saying it because I've been in that process for the past 3 years. Maa ngi bugg a license. Joxuñ ma ko. It's not something I'm making up. I'm not making it up. Yéen journalists yi, yéen fi, do your research. There is a moratorium on the issuance of license for radio. Now for TV, they set the bar so high and ask for so many unnecessary things. Waxuma seet Fatou Camara. I would tell ne probably that's why she didn't have a license. Fatou Touré, I would think the same thing, and a lot of other people. Maa ngi xuus nag, I'm there. I've had several meetings between the Ministry of Technology and PURA, back and forth. And su dee ñu ngi maa seetaan, dinañ xam li maa wax. For the past 3 years, I've been looking for a license, TV station license and radio license. They make it hard for people like us who want to invest in this country and want to also empower the young people of this country. So I am urging the government and appealing to them to actually lift that moratorium as well. It equals to denying or suppressing press freedom and dissenting views. So ñu ngi ñaax government bi si beneen yoon pour ñu lift that moratorium. Bu fekkee ne amul dara luñ ragal, Mandinkoolu ko niŋ i maŋ kuu ke kuu te i la. Mandinkoolu ko niŋ i maŋ kuu ke kuu te i la. Soo deful dara, amuloo dara looy ragal. Let the government issue license to serious institutions and individuals that want to actually establish media platforms. I want to take this opportunity to say that. Now I'll allow Yusupha Jatta, as somebody in the media, a byproduct of Gambian Talents. Li ma wax fi mention ñi, people are probably not seeing the people, but Yusupha will represent a success story of Gambian Talents.
Nte mu Yusupha Jatta ti, ka bo 360. Ok, n na bii beŋ daliiloo meŋ, to be honest, hani i si moo ɲaadaa juubee, Pa Ousmane more especially, ali be a loŋ na le ko a maŋ kontaani. Parce que ɲiŋ maŋ ke holiday ti, ɲiŋ maŋ ke liifoo ti, liifoo meŋ ye a loŋ ko a ye wo imagine te naata ɲaa Gambia bankoo kono. Biriŋ a be nuŋ Cape Verde, seriously, I was following him, m be a follow kaŋ interview meŋ juubee. A naata Senegal fanaŋ, which most of the media houses, wo fanaŋ m be a track kaŋ ne. Yeah, sorry, m be a track kaŋ ne. So, ɲiŋ mu bankoo le ti, bankoo meŋ ye a loŋ ko Pa Ousmane mu jaŋ, Mandinkoolu si a fo ɲaadii, a bari juloo be saariŋ jaŋ. So, niŋ banku taŋ proud a la, niŋ banku taŋ ye sisoo konko, i ko Pa Ousmane mu jambaaroo le ti, tetoo loŋ, daanaanoo le, a be a kata kaŋ. So, Gambia, ntelu keta muŋ ne ti? Nte nak, to be honest, kunuŋ biriŋ ŋa story ɲiŋ moyi, ŋa a miira, ŋa a loŋ ne ko assault anywhere or abuse is wrong. But comme a ɲiiɲaata, a ka ɲiiɲaa moolu fanaŋ ti la. Bii niŋ a tara comme like dindiŋo loŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ nuŋ kibaari buŋ kono baake. But a senior journalist, an international journalist meŋ ka munta ko Pa Ousmane be ɲaamiŋ. And the saddest part, wo le mu ɲiŋ ti, niŋ i naata ɲiŋ security la karoo la, I don't wanna use the word security because I'm not even sure they belong to any professional group. I maŋ ke police ti, i maŋ ke PIU ti, i maŋ ke from Navy or immigration. Moolu loŋ mennu ye a loŋ ko comme like faction olu ye create le within a party, just ye security uniform olu dii i la, just to be in protection of the party supporters or leaders, which is actually fine. Moolu maŋ problème soto wo la. But ŋa a miira orientation fanaŋ, comme Brother Malik ye a fo ɲaamiŋ, very important.
Ite moo bula noo la, i ka a ye ko taa ɲiŋ ne i la dookuwo ti. Fo ka, like, i maŋ any itinerary dii a la, comme i maŋ guidance dii a la, a be a la dookuwo ke la ɲaamiŋ. Especially niŋ moo wo moo ye a loŋ ko meŋ ye a loŋ ko, like, a be kamfaa you know, sentiment. Like how aggressive. Nte, I was not there yesterday, to be honest. I was tracking, I was watching every single thing live. But even if you see the way they were behaving, i be a je la, like, it's so aggressive, it's so belligerent. So ŋa a miira a be important baake le, Pa Ousmane ye ɲiŋ record meŋ bee dii, you know, ka bo 2017 or 2018 ka naa, the amount of abuse media personnel tambita meŋ na, more especially Gambian Talents employee. So ɲiŋ is not just about Gambian Talents. Ŋa a miira ɲiŋ is about the media. And I think also this tells a lot about us, Gambia as a country, media as a profession. The saddest part wo le ɲiŋ ti, i be a fo la ko journalistolu ɲanta le limit la. They should be professional. They should be ethical. Nte maŋ understand, like, what kind of profession or ethical i be meŋ diyaamu kaŋ jaŋ. Because a maŋ ke itelu la dookuwo ti puru i ye a fo Pa Ousmane ko i be daŋ na jaŋ ne, jaŋ ne i naanoo ti, jaŋ maŋ ke i naanoo ti. No. A be meŋ ke kaŋ, a la only crime meŋ ti wo le ɲiŋ ti ko meŋ be ke la, a be wo le fintindi kaŋ. At some point ŋa a loŋ ko, like, wo le kuyaata i ye. Like, a ye meŋ fo jaŋ ne, Mandinkoolu ko niŋ i maŋ kuu ke, kuu te i kaŋ. So wo dammaa ŋa a miira i be meŋ na, i ye a loŋ ne ko, like, it is too wrong. So puru moolu ye a fintindi, duniyaa bee ye a je, a be ke la problemoo le. But the message meŋ, like, a jamfata sutiyaata wo le ɲiŋ ti ko, ŋa a miira it is high time. Although it is unfortunate, a maŋ ɲaŋ na fo la saayiŋ, ɲanta fo like 20 to 10 years ago. M be 21st century le, 2023. So ŋa a miira a be important baake le, President Barrow, to be honest, a ye dookuu baa le soto, because a ɲanta a la moolu orient la. Although ɲiŋ, to be honest, a maŋ surprise, I am not surprised at all. Because ate faŋ ne loota campaign rally, a ko a be boys le create la mennu ye a loŋ ko i bi taa monitor la wo ka fayita moolu ti. But who knows, parce que no the same faction wala boys le, wo le be continue kaŋ. So, wo important baake. So, in short, m be meŋ fo la wo le ɲiŋ ti ko, ɲiŋ mu dindiŋ ne ti, Malik. So, ɲiŋ meŋ keta a la kuŋ na, a si a discourage noo le. Because a baamaa si a fo a ye noo walla a faamaa fo a ye like media quit because a maŋ beteyaa, a be i la life tiɲaa noo la. Nte, for instance, 2017, ɲiŋ n na brother meŋ be looriŋ, meŋ bota Torodo. Alassane. Alassane la the same story, a la the same journey, journey of desperation, frustration, wo le ye nte sii Gambian Talents in 2017. Because n jiita college la, n maŋ tara feŋ na, n na karaŋo ɲiŋ te n futandi la, dookuu doo dii n na. So, n maŋ lafi ka tara siiriŋ suwo kono, maybe ka tara kuu doo ke meŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa. I want to make best use of myself. Because ŋa a loŋ ko I am from responsible community, I am from responsible family. So, n naata Gambian Talents, biriŋ ŋa a fo Fat Samba, a ko n ye, to be honest, nte la fenkoo de, internship a close la, so we not take it anymore. But I had to plead with her. N ko a ye ko, please, niŋ n taata, I promise you I'm gonna be one of the best version of myself. But a ye Pa Ousmane Joof call n ye, Pa Ousmane ko n ye, to be honest, moolu soronta le, anduŋ n maŋ lafi ŋa luwaa tiɲaa, ŋa moo doo kundi jee. Bari bituŋ i la diyaamuroo kaŋ, you know, banku diyaa kaŋ, because ŋa a je le ko this is something you're so passionate about. So nte naata jee wo le ɲaama, fast forward to 2021, wo taamoo le n bota jee, bari alhamdulillah, bii nte la media house felente meŋ keta 360 Plus ti, bii a faŋ a fo ɲaamiŋ, is a household name. Biriŋ musu kundaa, dindiŋ keebaa, mansa kundaa, moo te jee meŋ be a fo la ko a buka maŋ 360 loŋ walla a buka a jiibee. Anduŋ wo Ala taa koolaa, ŋa a soto miŋ to Gambian Talents. Yoo, silaŋ ŋa a miira institution meŋ ka moolu empower la, meŋ ka moolu sembentuyaa la. Silaŋ niŋ itelu starta ka wo faa, to kill that, ka a discourage. Ɲiŋ success ɲiŋ walla ɲiŋ tooɲaa be continue noo la ɲaadii le? It's impossible, a te ke noo la. So encouragement ɲanta ke la jee le. This is a project meŋ ye a loŋ ko mansakundaa la project loŋ, to be honest, itelu le ɲanta a ke la. Because a maŋ ke Pa Ousmane na haajoo ti puru ka moolu taa, ka moolu kuluu media. No, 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 it's not even his job. A si a noo le a ye family soto America kono, Gambia fanaŋ ye family soto jaŋ. A si a la kodoo taa le, niŋ a naata holidays la, a ye taa send Gambia jee komi ŋa a je semester doolu ka a ke ɲaameŋ. But no, a be a la professional too la, you know, but with all that, a ko m bata ŋa cover ke. Wo bee, like, banku dookuwo le bee. So ŋa a miira the least a ye meŋ deserve, niŋ i maŋ a fo i ye a baraka, niŋ i maŋ a fo i ye noo jaaraama, m maŋ laa, to be honest, ko niŋ a tambita meŋ na, a ye wo deserve. So feŋ ne wo ti meŋ ye a loŋ ko, like, m bee ŋa a condemn le. So nte si meŋ fo noo wo loŋ doroŋ, ɲiŋ project o ɲiŋ, mansakundaa ɲanta a faasaa la le, i ye a empower, but niŋ a ye a tara i maŋ a faasaa fanaŋ doo, but it's fine because option o loŋ, moo te moo forcer noo la ɲiŋ project o faasaa, but the least fanaŋ ŋa meŋ deserve, ŋa a miira wo le ɲiŋ constant abuse. So fo nte ɲiŋ ne loŋ n na kumoo ti, Pa Ousmane, m be a fo la i ye, m be hake daani la, because feŋ ne meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ, and we all stand in solidarity with you. So, yeah, wo dammaa, that's my message to you guys.
Thank you, thank you, thank you very much, Yusufa. The only thing I will say before I open the floor for question is, it looks like in this country, people take pride in inflicting pain on others. Ci li ma jot a xam, 20 years laa tukki is not 20 days.
Barki Dembo Njie, when I went to Banjul to have a meeting with the NCAC and others, I was coming back and I picked up a young man that is attending St. Augustine's. Ma may ko lift and we were talking and I told him I'm an ex-student of St. Augustine's. Bi ñoo waxtaan, he was very eager. Ma start di ko laaj turi teachers yi. Ma xam nga kii, xam nga kii. And none of my teachers are still at St. Augustine's except the current vice principal, the principal, who is Father Tufa. Bi ma ko waxee ne 21 years ago laa graduate at St. Augustine's, donc dafa téye gémmiñam. Mu ne ma, "Hey, boobu man juddooguma." It seems like yesterday to me. But it looks like in this country, people take pride in inflicting pain on others. Fii loo fi bugga si dëkk bi fii, nit balaa moo kontaan mu toroxal la. Nit ku fi am power, nguur su ndaw, doole bu tuuti, we abuse it in the Gambia compared to everywhere else I've been around the world. Fii ku am doole bu ndaw mooy tax nga dem office nit mu war laa mun a signal benn paper, mu jël ko one month, ñëwal tey, ñëwal ëllëg, ñëwal gannaaw ëllëg. Mooy tax nga dem place nit ñu war laa faj, ñu teg la fa, su dee si lopitaan yi la, ñu teg la fa for the longest. Mooy tax nga police yi war a def seen liggéey, duñ ko nangoo def. Every sector you go to in this country, te dama ko dee wax ne suñu Yàlla indiloon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yeneen yonent yi yëpp nekk ay ministre am, yonent bi président nekk suñ président, dëkk bi du dem fenn. Fee nit yi change seen attitude. We Gambians ñooy change suñu attitude. Yàlla dafa create leaders, seen leaders yi seen biir la leen dee génnee. Liñ dee def si suñ biir kër yi, ni ñoo doxalee, noonu lañ dee yóbbu, loolu lañ dee yóbbu si office yi. This country, people take pride in inflicting pain, di merloo nit, di toroxal nit, di jaay ndaanaan ndaanaan lu importance. And you are a servant, surtout civil servant si nga xam ne dañ leen a fay xaalis si nit. Foofu dem si banque dañ laa jaani. Place yi nga dem yu si bari, people are angry and mad. Te defuloo leen dara. They act like they're doing you a favor. Fekk they should be providing service. Suñ maas gi nag, suñ fi ñëwee holiday, and I know a lot of people in the diaspora can relate to it. Ñii ñoom dañ géte ne, ñii dañ am bugge, wala dañ foog ne ñoom lii lañ wala lële lañ. Liñ xam fiñ nekk la, dañ xam yelleefi doomi aadama lu ci bari di la jox sa gëdda. Security, whether police la, soldat la, NIA la, or any security apparatus, wala boog ñi doon guard ñooñu sax, seen responsibility is nothing but to protect the lives and property of the people. Lives and properties of people. Loolooy seen liggéey primarily. But they take pride in inflicting pain. Toroxal la, sonal la, gaañ la. Nañ leen wéccu. Thank you once again, Mr. Salifu, Malik, Yusufa, and all the media houses that are here. All these young people I'm talking about here, musuma leen a gis ñëpp, kenn si ñoom musuma koo gis face to face. This is the first time all of these young people covering this today that are in other media houses, musuma gis kenn si ñoom, xawma si kenn si ñoom, bokkuma kenn dara, nothing. And for the record, I'm not on salary on Gambian Talents. Butu penny duma koy make Gambian Talents. I did not create it to make money, but to empower this country, the young people of this country, and contribute. Seede Yàlla, Ramatulaay Faye nga ñeneen ñi ñëw, xàmmee naa leen ñoom ñëpp. A byproduct of Gambian Talents, wherever he works now. But thank you very much. I open the floor to questions. Sidi Njie. I mentioned it earlier that prior to me going to BCC, my last appointment after meeting with Minister Hamat Bah was at Sidi Njie's office, where I met with Kek Sanneh. I called him because suñ meeting bi daf doon war a continuer maak moom. And he started talking about the meeting. I told him, "I'm not calling you to talk about the meeting. I called you to inform you." Ma wax ko lu xew yépp. He has apologized to me. I told him the steps I was taking, including this press conference and calling. And he started asking me to not go ahead with the press conference. Ma ne ko foog ma def. Suma kàddu jiitu na ma, te lii lu fi war a jeex, dinaa def press conference. Yes, I did speak to Sidi Njie about it. He did apologize to me though. Waaye kenn si ñoom officially called ma to actually ne yëg nañ ko from somewhere. Maybe yëg nañ ko or yëguñ ko. Waaye bi ma egsee fii, when I got to this place is when I actually took my phone and called him To inform him about it.
Is the body responsible for the affairs of, oh, I wasn't here.
Yes, GPU.
Then I missed it.
No, it's okay. GPU were supposed to be here, but of course they are not able to make it because the president is all the way behind Brikama. 10 minutes before I started this session, I was on the phone with them, and in fact, we are going to the police with GPU from here. They are very much aware and informed and part of this process.
Asalaamaaleykum.
Tisbaar jot na, bëgguma lifin, but I know ne people will be, toogaay bi yàgg na, but you can ask any question you want.
Asalaamaaleykum. Maa ngi leen di ziare ñëpp. Maa ngi tudd Alassane Ba, di liggéey Tra TV, mooy Toro Alassane TV. Monsieur Diouf, dafa am lu ma bëgg a laajte tuuti, mooy depuis président Barrow bu mu toogee ak tey, gis nañ ne comme yoo fi neem ak yoo xamante ni man fekkee naa ko, ñu ngi toroxal journaliste yi, te ba tey président Barrow musta génn wax ne journaliste yi respect leen, because comme journaliste su defee démonstration dara du dox, because ñun ñooy wone lu ne. Te yow nga nekk koo xamante ni yaa ngi play a good role Gambia fii nii ak outside Gambia. So tey ñu waroon la jox cër boo xamante ni as a leader, su mënoon na nekk sax waroon nañ laa jël jox la ñu lay guard ngir dara bu mu la jot, because liggéey boo nekk di def. Léegi nga ñëw si cover lifin bi, naka la sax, mayoress Suwan bi, nga dem cover ko, lii nga amee ko foofu noonu. Léegi yaakaar nga ne comme président Barrow dafa war a génn def live video apologize journaliste yi, surtout yow ak lan?
He is the president of the country. Whether dina def live video or not, he still deserves the respect. Fooguma live video, but yes, we demand apology from him and his party, and ñu reorientate their people, seen militancy. Ñun parparloo wuñ, bokkuñ fenn. Li xew ci Banjul ci beginning bi with UDP yëpp lañ wan when BCC was yellow. When it turned grey, we went grey with them and covered the entire process, whatever was happening there. So, yes, we demand that. For those of you who don't know, that's Alassane Ba I was talking about from Toro Alassane TV, the story that I was explaining about, one of the success stories. Yes.
Balaa ma lay laaj loolu sax, dama lay mastawu ba pare, mastawu suñu naataango Malick. Benn bi du laaj, waaye dama bëggoon rek, ndax am na loo wax te ñu bari ci press conference bu ñëw nii, ñiy seetaan ñu ëpp dañoo bëgg a xam, comme nga da nga doon tënk rek li nga xam ne moo jot a xew Banjul. Beneen laaj bi tamit mooy, jokk nga kuréel gi nga xam ne moo ëmb taskatu xibaar yi ci réew mi muy Balaa ma lay laaj loolu sax, dama lay mastawu ba pare, mastawu suñu naataango Malick. Benn bi du laaj, waaye dama bëggoon rek, ndax am na loo wax te ñu bari ci press conference bi ñëw nii, ñiy seetaan ñoo ëpp, dañoo bëgg a xam, comme nga da nga doon tënk rek li nga xam ne moo jot a xew Banjul. Beneen laaj bi tamit mooy, jokk nga kuréel gi nga xam ne moo ëmb taskatu xibaar yi ci réew mi, muy GPU. Lan lañ ci jot a def ak fan ngeen toll? Loolu mooy laaj bi. Beneen laaj bi tamit, dama koy jox Malick. Malick, ndax ñu bari dañu naan, est-ce que Malick juumul ci fi mu nekkee woon noonu, amul woon lenn luy màndarga ni ndax gisuñu ko ci moom, ndax takk ko ak yooyu, mooy lu mel ni press card ak ñu demee noonu. Ñu ne ak tamit ni nga nekkee woon ci jamono yu jaxasoo boobu, mbooloo bi ak xeexoo bi nu mu baree woon foofu, yow it ni nga gënoon duggee noonu, est-ce que gënuloon a dugal sa bopp, ni ki ni ko gars yi di waxee, ñu ne amul benn xibaar bu jar bakkan, ndax it amuloo, mënoon a jéem a xool neneen noo defee ba génn ci lu dul ñu ngi leen ñuuxoo woon noonu? Waaye di la mastuwaat bu baax, di mastuwu monsieur Diouf. Ma juum tamit, maa ngi tudd Mohamed Mbaye Garmi, nekk taskatu xibaar ci EyeAfrica TV.
Jërëjëf Garmi. He is also one of the success stories of Gambian Talents. Sénégal la jógee, Gambian Talents moo tax mu ñëw fii def internship pare ba dem fi mu nekk. And it's one of the success stories. But li nga ma laaj, GPU, we are constantly in touch.
When it happened, I contacted the president. Over the years, GPU ñu ñu ràññee lañ, because incidents yi ma fi list nii yëpp, we work with GPU. Yàlla def na nag dara génnul ci ba tey, kese Mambo Jabata. Waaye incidents yi ma fi list nii yëpp, we would contact GPU and let them know and work with them. Now, in this case, we want to take it to the next level. GPU will condemn, they will write statements, condemn, and of course have meetings here and there, but after dara du si dee mujjee génn. This particular situation, bi mu xewee, ma contact MS, the president. He led me to Mr. Jawo, who is the safety officer, who I spoke to.
Baal ma, ma bëggoon nga wax ko ci kàllaama Kocc. Ma bëggoon ko nga wax ko ci wolof.
Ci wolof. Waaw. Bi mu xewee, ma contact ki nga xam ne mooy MS, di ki jiite GPU. Bi ma ko contacté, wax ko lu xew, mu ne ma moom mu ngi si meeting, mu jox ma number Mr Jawo, ki nga xam ne moo yore safety, maanaam kaaraange journaliste yi ci GPU. Mu ne ma dañ war a meet at 6 o'clock ci ngoon, dinañ, mu ngi busy, waaye 6 ci ngoon, 6 waxtu ci ngoon, dina bëgg ñu am meeting ci office bi fii. Ma ndax fan ngaa nekk? Ma ne ko dinaa nekk suma office. Mujjeewut koo mun a meet nag, because kii lañ gaañ. Man maa leen njëkk a jokku, kii jokku leen, ñu jël affaire am, enu ko, ànd ak moom ci place yi ñu war a dem. Tey la bakkenam bi tane nii, waaye su ngeen seetee vidéo si di ngeen doon gis naka la bakkenam bi doon nàccee démba. Ñu jublu ci moom affaire am, ma jéggal leen meeting boobu ba mujjut a am. But wax naa ak ñoom boobu ba tey multiple times, wax naa leen ne ñu ne ñu binda statements, dem ci police yi, yëpp ci seen recommendation la, dem nañ. Te suñ fi jógee tey, ñoog ñoom ay àndaat delluwaat ci police yi, parce que si suba dama toog Banjul police call ma, ñu bugg a ma dem fa si suba si sax, ma ne leen du ma mun a ñëw si suba si, ba dinañ ñëwaat incha Allah suñ pare. So ñoog ñoom ñu ngi ci process bi, everything luñ war a def dinañ ko wax. Again, yëf yaa ngi si loxo police yi, investigation door na, bugguñoo dugg ci merit si case bi, maanaam li nga xam ne mooy ci digga bi wala dugg ci li nga xam ne moo jotoon a xew foofu, bugguñ cee wax en tant que loo xam ne mu ngi ci loxo luwaa fi mu nekk nii. Jërëjëf. Beneen question bi pour yow la.
Waaw, Mohamed, di la jaajëfal bu baax a baax, parce que li nga laajte, waaw, li nga laajte am na solo trop. Waaye dafa am tamit li nga xam ne dañ ko war a bàyyi xel trop, parce que suñ card si, pour di ko def suñ baat yi, dëgg la, daf dee baax pour ñu gaaw la identify si biir nit ñi, waaye dafa risque tamit, parce que pour nga ñàkk ko daf dee gaaw, parce que si biir nit ñi nga nekk, pour nit xëcc ko mu dof daf dee gaaw. But foog naa fii fu ñu dem, dañ la dee wax ne nga génne sa card nga wone ko. Duñ la dee laaj lu tax defuloo ko sa baat bi, dañ la dee nga génne ko nga wone ko. So nga génne ko nga wone ko, nga dugalaat ko in a safety position foo xam ne anytime soo ko soxlee di nga ko jot. Ba pare soo xoolee vidéo bi, especially vidéo bi nga xam ne Pa Ousmane was, mu ngi woon suma gannaaw, di nga gis ne man maa, ñun ñu ngi, maa suma cameraman bi, ñu ngi ñëw behind the people. Dañ ne ko ni si gannaaw nit ñi lañ doon ñëwee. Ok, bu ñëwee si gannaaw nit ñi, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo doon dóore, ñoom seen boppa ñu ngi def distance ak fu problème bi nekk. Ñoom ñu ngi taxaw si kanam. Ki nga xam ne mooy Tunko Jammeh, ki nga xam ne moom moo nekkoon di am push and pull bi foofu noonu, mu ngi si maraaj bi. Am na distance ñun ñoo gaay. Te foog naa bu mu xasee ba dóor caméra, caméraman nga dóor, dóoruloo téléphone de, caméraman nga dóor. Xëy na soo déggee ma ne dóoruloo téléphone, Pa Ousmane dëkk bi ñëpp xamee nañ ko, àdduna bi salaamu na ñëpp xamee nañ ko. Xëy na loo ko mun di def tey pour sonal ko, sa bopp nga nekk di sonal, wala maa tey nga nekk di def. Because ñooñu ñëpp ñu fa nekk ñëpp, kenn du wax ne moom xamul Pa Ousmane. Soo xamul ne sax he is the co-founder of Gambia Talents TV, waaye di nga xam ne kii mooy Pa Ousmane. Ok, soo ñëwee si man, bis man mi nga xam ne maa ngi ko bi, gis nga caméra, dóor nga caméra, maa ngi téye tripod, ma ne la suñ liggéey la ñoo def. Den foog naa ñun ñëpp Gambia lañ nekk, war ngaa mun a xam lu ma laa wax. Ok, ñu fa nekkoon yëpp, su nekkee ne am na ñu amee card, ñëpp caméra lañ amee woon, majorité bi yëpp caméra lañ amee, mooy li nga xam ne mooy woon seen, laa mun a wax, seen ID card. Soo xoolee vidéo bi, di nga gis ñu bëri soluñu woon seen press card yi. Kon dafa fekk ne xëy na man maa si nekk ki nga xam ne man lañ feel ne, ok, man lañ ñeme, ok, man lañ ko mun a def pour mu dem si ngelaw. So moo tax ñu ñëw si man, loolu laa ko mën a jàpp.
And Malik, in fact, I have heard unconfirmed reports ne am na ñeneen ñoo xam ne gétteen nañ leen foofu, yeneen journalists ak media people ñoo xam Ne gétteen nañ leen foofu wala boog bugg a daanu seen kaw. In fact, kenn ci ñoom sax is Fatou Samba. Biñ mu ngi sori woon, but bi gaa yi gisee, bi mu gisee crowd bi, man fi ma nekk ak li fa doon xew, yëgu ko sax. Muy ñëw foofu fekk am PIU officers yi rescue nañ ñu ñun. Gaa yi gis ko muy jël di ñëw, moom xamul lu xew sax, dañ dem si moom tamit. Jotuñ koo laal nag, but am na ñeneen ñoo xam ne jot nañ fa am jaxasoog ñoom wala laal leen. Any other question?
Yeah, I have a question. Good afternoon, everyone. I am Aida Kebe from Gambian Talents. What is your reaction to nit ñi nekk di wax on social media? Because to them, they feel like li nga def, it's an act of hypocrisy. Gaa yi ñu ngi wax ne su fekkoon ne UDP la wala any other party, you see UDP, let's say UDP militant attack GTTV journalists. But right now we are seeing some of the posts that NPP there, the word NPP is not there. So they feel like it's an act of hypocrisy. And as you're doing the live, some people are saying ne yéen nekku leen di wax NPP more because you are in for NPP. What is your reaction to that?
Seen opinion la. Gambia is divided. The dissenting views must be encouraged. Lu waay wax, respect naa ko. Xanaa suñ bàyyiwut xel, waaye foog naa ne su dee bàyyi nañ xel de, xaw ma lu beneen media house binda, but fu Gambian Talents bindee wala post and videos yooyu sax, for the record, since maa ko jël, maa ko post. The NPP is very visible. NPP security officers laa wax. Everywhere it's there. And fi ma wax yëpp, and looloo taxit ma toog fii demand apology. I'm demanding apology from NPP and the president. Why? Because NPP la, seen nit la woon. I've had encounters with all of them. Wax naa leen ne Team Sobeyaa ma mujjee attack at Auntie Tuku Jallow's funeral. Parties yëpp, whether online or otherwise. Man suma maas gi dañ maa jël sax, political parties yi de, it's okay pour ñu boole ma fu ne. Yéen ñii nekk fii, ma train leen, gis ngeen ma wan leen nataal yi nga xam ne ñu ngi ma tusngal, make up ma, jël suma kanam gi change ko, def ma jigéen. They do all kinds of things. So I'm used to the politicians and what they say, members of the different political parties and what they say. That doesn't bother me. I'm used to it and I respect their opinion. But certainly, I know it is NPP and I'm saying it again. Wax nañ ko, waxaat ko, ñu ngi ko waxaat, te moo taxit ma am sañ-sañi call Sidi Ndiaye. Calluma Almami Fanding Taal of UDP, calluma spokesperson of any other political party pour express concern or wax leen li ma dal. NPP laa call pour wax leen ko.
Okay, my other question is, ñu bari ñu ngi wax ne because gis neen jàmmaarloo buy faral di am between journalists yi ak security officers yi. Ñu bari ñu ngi wax ne saay bu xewee, the first thing that you will see online will be like, baax na si yéen parce que yéen a ko vote in for. So what is your reaction to that? Because hardly nga see public bi, if you see 95% of them, 5% bi always incidents like this su happen, duñ dee side with journalists. They always say that journalists, they are unprofessional, ba pare ñoo vote in for lii. So what is your reaction to that?
Yàlla def na man am disenfranchised. Ci gàttal, awma carte vote parce que dañ damma suñuy laaf ñun Gambien su nekk bitim réew, mënuñoo vote. So yéen a ko vote, bokkuma ci parce que vootuma, awma carte pour vote. Dañ damma suñuy laaf, bëgguñ ñu vote. Def nañ lu nekk nag, and we want to vote. Gambians in the diaspora want to vote dearly. We are eager to be able to have that opportunity pour ñu sànni karta. Suñ neighbors yi, yeneen dëkk yi ba ci Sénégal bi, su election jotee, they come to the United States, indi ay ballots. Ak Senegalese foofu, they go vote. Ñun mënuñ koo def, dañ damma suñuy laaf, and we wish we can. To sànniwuma karta bay sànnil Adama Barrow karta. Su ñoo wax ñeneen la ñoo wax, but not man. And I want to say the issue of the phones, as my brother is alluding to, maybe it's in this country.
It's not wrong for media or journalists to use a phone. Suma téléphone bi, nekkuma di ko wax for anything. It's more expensive than a lot of cameras. And mic bii ma sol, fa laa ko attach. I do a lot of work with it. And TV stations all over the world use phone. It's not unprofessional. And dama bëgg a correct loolu because su ko gaa yi déggee, security or anybody mun nañoo gis ku téye phone, ñu foog ne kii nekkul di def liggéey. Image bi moo génnee, ku ko gis, is probably better than a lot of images. I can take 6K video with that phone. So use phone du crime te wrongut. I just want to set that record straight. In case ñu gis a journalist wala ku téye phone, ñu attaque la ne phone nga amee, ana sa caméra, foog ne ku téyewut caméra bu mel nii rek doo journalist. No, ci yow la des. If your media house want to use phones, and several media house, I was at the Wax Sa Xalaat Award this past weekend. I issued one of the awards to Our Gambia, and the media house that was covering, some of seen images yi phone lañ ko doon jëlee. Ñu ngi live, they have multiple cameras. You can use both cameras and phone. You sync the images. Kenn du xam ne phone nga ko jëlee. So people need to know that it's not unprofessional. Thank you very much.
Thank you.
Aida, sorry, ci sa question boo doon laaj house bi, because Gambian, okay, Gambian journalist duñ mun a professional up to the level bu nit ñi bugga, because lu tax mooy joxuñu right bu ñu war a jox, privilege buñ soxla mënuñ ko am. Lu happen nii démba, balaa maa happen dal na ñu bëree bëree bëri. Ok, nga calculate ko tey, beneen journalist si biti gis nga ne happen na ñu bëri, ñun gisuñ dara loo xam ne génn na si li nga xam ne mooy outcome bi pour ñu wane ne lii fees na suñ bët ñun journalist yi. Ok, dal na ma tey, ndax ëllëg yow soo génnee ñu bëgg laa def the same thing, man nuñ ma nekk di def, ndax yow di nga ba doo defend sa boppa? Ok, defend sa boppa boobu noonu, soo tayee di xeex ak kooku pour nga defend sa boppa, dañu ne you are not a professional journalist. Dañoo put the blame on you ne journalist bi dafa stupid, xool ko mu ngi xeex. Waaye pour nga defend sa boppa, duñ seet loolu noonu. Tey démba luñ ma def, xeexuma, attaquuma, maa ngi toog tey, ñu ngi try pour seet naka la ñoo mun a sensitiser people bi ak naka la ñoo mun a def pour mun a try ñu solve this problème mu mun a jeex si dëkk bi. Waaye su ma fight back on tey, dañoo taxaw ñu ne man dama stupid. So kon ñun duñu mun a wax ne ñun we are civilized or we are not civilized. Démba gis naa ku comment Gambian Talents TV, moom mu ngi jotee suma jabar, ma ne suma jabar du ko faale. Mu ne lii, mu ne lu ma dal nii baax na si man, because ñun we are in support of Adama Barrow. Yes, dafa taxaw pour ñu sànni ko. Man sànni naa ko, sànni lu ma ko, kii sànni na ko, sànni lu ko, but sànni luñ ko pour ñu ñëw di dunda violence bi wala problème bi si biir dëkk bi. Dañ ko sànni pour jàmm si dëkk bi, te jàmm bu lañ ñàkk di ñaan.
Jërëjëf, maa ngi laa déglu, Mr Diouf. Man, this is the first time ma gis la. Comme li ma wax ne ñu fi nekk, man loolu laa laajte ba laaj. Modou Mohamed moom Eye Africa TV. Maa ngi nuyu ñu fi nekk ñëpp. Man nag dama bëggoon a xam exactly what is the problem, lan moo tax li ma yow. Waaye yaa ngi wax ne affaire bi dem na si loxo yoon. Loo si mun a, daf ma lifin trop. Parce que lan moo tax lii xew? Ak am na lu tax. Loolu laa bëggoon a xam, waaye nga ne mu ngi si loxo yoon, doo si mën a leeral. Gannaaw bu ma leen mas yéen ñëpp ñaawlu bi. Kari nga fi ay case yu bëree bëri bëri dara sotti. Léegi what is next? Lan leen war a def? Ñaareel bi moo ne yéen ay patron de presse, ndax duñ dolli tam gën a ñaax si yow journaliste yi? Because sometimes man dama dee dem si ay events, sometimes am na nu security comme président ni mu dee waxee ci sol, am na nu dee di acté tamit day xaw a méngoo ak yoon. Dafa mel ni ñu dem right, dañ foog ne dañ ñoo moom right too much. Bàyyi si xel ñun tam. So yéen di lay jàngal journaliste tam, ngeen xamal leen ne am na fooy toll, yow da ngaa save sa bopp. Parce que man yóbbul nit news, du ma si ñàkk sama bakkan. Soo buggee ni ma teg la fële, dem doxi suma soxla, jaru ko. So foog naa ne tam war nañ ñaax journaliste yi ñu xam tuuti li ñoo def, because su nar a am push pull nga teg leen fa. Foog naa jarul loolu. Ñaareel bi mooy ne bëggoon naa xam lan moo tax li xew. Ñaareel mooy groupe boobu, naka la gars yi tudd ak luñ sol.
Jërëjëf.
Groupe dañ ko fi ragal.
Jërëjëf.
Su toogee di fi war a gisaat groupe bu uteeg State Guard, bu uteeg police, bu uteeg PIU, war a ñëw di dóor si kaw nit. Naka la groupe boobu tudd? Dañ ko war a yéebaane léegi léegi.
Waaw, jërëjëf. Question si nga laajte yëpp ak suggestion si nga joxe lu am solo la. Groupe bi de xaw ma seen tur, waaye ni ko Mr Cham waxee mooy ne groupe lañ boo xam ne ñu ngi sol yére yiñ sol colour party président bi.
Moom lañ sol. Ñoom ñëpp nag ñoo ko nduróole. Some of them teg si coat ba pare téye ay tasers, muy yooyu nga xam ne daf dee maas nit.
Yi dee def tar.
Waaw, tar. Soo seetaanee vidéo si di nga ko dégg, di nga dégg taser bi. Li ma wax mi ko bu ma ko de. Ñu seetaan vidéo si pour laajte li nga wax noonu. Loolooy suma crime de, li ma vidéo, ndax maa ngi nii di la wax taser si dañ doon def noonu, ñu génnee ko. Loolooy suñ crime de, including toppa kii ma vidéo. Man de loolu lañ ma mbéjee. Again, foofu laa ci bugg a em. But si leneen li nga wax ci journaliste yi, xaw ma fenn ak ku topp, waaye at Gambian Talents dama leen a jàngal loolu. Te seede bi mooy Mohamed Mbye Garmi mii toog, ci waxam dégg naa mu wax ko. Leneen lum xamul, he is one person that has always told me, ku ma wax ne xaw ma loo ma musta wax de, waaye loo ma wax su duggee benn yoon du génn. Bés bu ma ko jàngalee ne no story is worth your life, waxut ko ci angale léegi, waaye daf ko làppatoo ci olof. Bu la benn xibaar jaral sa bakkan, loolu la wax ci olof. If people don't know, I taught him that in English. And this was when Adji Sarr's case just started in Senegal. Li tàkka di xew Sénégal temps yi yëpp, boobu mu ngi Gambian Talents nekk Dakar. Ma ko send muy dem di def coverage yooyu. Maa ko guide, di ko tatagal. Journaliste yu bari Sénégal ak media yu bari di ko toppa. I taught him all those skills. So ñi fi nekk yëpp, including ñi ñoo baaj, ñu ngi leen a jàngal loolu. Des na si ñoom ndax apply nañ ko, apply yuñ ko. Te journaliste yëpp maa ngi leen a ñaax ñu ko apply. It is true ne no story is worth your life. Su ñàngee ba ñàng, dawal, you should be able to do your coverage in the safest possible way and the safest possible distance. Te journaliste yëpp a war a xam loolu. Thank you. Last question, Alassane, or
Yeah.
I have a question.
Okay.
Yeah. Ok. Man la Alassane ba tey, maa fi ñëw RTV. Monsieur Diouf, damay laajte incident bi ban time la happen ak fan la xewee, because bu ma nekk di seetaane vidéo bi, Malick John fu mu doon reporté, te time boobu gars yi ñu ngi waat. Dafa mel ni gis naa sa mobile bi mu ngi jël ba pare ak sa wax ci biir. So moo tax laa bëgg a xam action bi fan la happen ak ban time.
So pour jox nit yi perspective, Banjul démba lu interesting moo fa xew. Benn waat moo fa doon war a xew, which was supposed to be ñu waatal Mayor Rohey Malick Lowe ak councillors yiñ elect yëpp ak ñiñ nominate. Gaa yi xëy dem fa, nekkuma fa woon si starting bi. And news came out ne waa NPP dañ ñëw ak seen entourage. Toogu yi ñu leen dedicate doyut pour ñu toog si kaw stage bi. Ñu ne leen councillors yi ñoo faa toog, ñeneen ñi dañoo dem si yeneen place yi. Ñu ne duñ def loolu, xëccoo, push and pull am fa, gaa yi boycott, dem seen office. Waat bi continuer, ñu waatal Rohey Malick Lowe, UDP councillors yi, elected UDP councillors ak am nominated councillors. Malick Jones mooy woon chairman of the ceremony, facilitated by the CEO of BCC. Ñoom kooku moo ko facilitate. Ñu waatal ñooñu ba pare. Bi gaa yi pare, Rohey Malick Lowe génn, dem na benn dafa dem si chambers yi, and I covered all this. Dem ba dugg ci chambers yi, mu mujjee génn ñibbi, dugg si motoom ñibbi. Bi Rohey Malick Lowe demee nag, waa UDP dem, ñu nekk fa nag, some of them nataalu, def lii, tëgga, woy woy UDP. Yàggut ñu toog dégga e caravane buy ñëw tamit. Ñoom it ñu ngi woy woy Ibou Faye, ñu ngi teg ay woy Ibou Faye yu neex sax. Su waa lifin woyee, waa UDP woyee fële, waa NPP lifin fële, woy UDP fële, woy Rohey Lowe fële, woy Ibou Faye fële. Noonu la gaa yi nekkee foofu noonu, different places. I interviewed them. Su ngeen seetee video si, you will see one of them saying ne am naka ñun yenn si youth yi, ñun Rohey lañ fal, moom lañ bugga, moom lañ di lele. They were saying lots of things. Actually, this incident, dañ waatloo waa NPP ba pare, waa UDP waatee ak ñele, waa NPP ñëw waat si biir hall bi. Gaa yi génn si bunti hall bi taxaw nataalu, ñu ànd ak Sidi Njie ñu génn pour delluwaat seen bureau. Bi gaa yi di dellu seen bureau, that's when this incident happened. Because gumbe gaa ngi lii na taxar naa si yëf yi, ku nekk ngee def sa lii ambiance. It was a normal day. Ku nekk si ñoom were doing their thing separate. And all of a sudden, I mean, in fact, Tunko was passing. Councillor bi wax ni Tunko moo doon romba. And this is on the video that I took. For the record, I'm not making it up. Dem leen ngeen seetaan ko. Tunko dafa génn BCC di romba. Waa UDP supporters yi, ñi doon wax ne ñoom Rohey lañ sànni lan everything, ñooñu ñoo buu Tunko. Fact, they were booing Tunko. Wuu, di ko buu. Waa ji taxaw téye caméra di ko video. Tunko dem si moom. Kii ak ñun ñëpp captured all of that. And this is where the fight started between them. Last question. Okay. Thank you guys very much. I appreciate it. Thanks to all the media houses that were present here. Thanks to the Gambian people, because the solidarity messages, fu waay munti nekk ak ku ñu call, ku ñu text, ku ñu seet yëpp, kontaan nañ trop bu baax a baax. Maa ngi gërëm media chiefs yëpp ñi leen fi yónni, yéen media bi yëpp maa ngi leen a gërëm di ko jaarale. I thank you all through your media chiefs, and I apologize to my family once again for everything that has happened. Di mastawu suma brother, di leen gërëm, di leen santa. Thank you very much.
So a very chaotic moment. Yéen a ko gis noonu. Ñu ngi gis nag time bii nii, ñu ngi gis sort police yi and other people. Ñu ngi nii nag, Pa Ousmane nag mi ne moo xam ne moom moom Gambian Talents TV, kenn xamut lu mu def wangu. So excuse me, please.
Waaw, xam naa dafa report. Na si jeexalang rek.
I am here doing reporting of whatever is happening. A young man I know from nowhere was running. I followed them. I followed them only for them to start attacking me, touching my phone, holding it, calling me names, and said I should stop what I was broadcasting, and I will not stop it for any reason. And of course, eventually, some of them held my phone, almost broke it, and one of them slapped me on my face. I don't appreciate it, and I will tell President Adama Barrow to talk to his men. This is a law of laws. I did not leave United States to come here to be abused, and I will not take it lightly. I will not take it lightly. This needs to stop. This is not why the Gambian people voted in for President Adama Barrow, and this needs to stop.
After this, what's going to be your stand?
I will get the service of a lawyer and I will take due process. I don't know the gentleman's name, but I recognize him. I have all of them on camera. All of them. They broke the face. They were punching the young man in his face and they broke his face. I will take due process. I'm not taking this lightly. Jógewuma America ñëw suma dëkk pour ñu toroxal ma. Liggéey moo ma fi indi, dooleel suma dëkk moo ma fi indi, gis suma mbokk yi moo ma fi indi. There is nothing like that. There is nothing like that. That's the young man that was being abused. Yes. Duma ko jël lightly.
I would like to talk to Pa Modou, in fact. I would like to talk to Pa Modou, in fact, because he's the one having my video. Let him video me. Because he's representing many people in diaspora. And I'm representing the diaspora 75%. I want Pa Modou to take me. Uncle Pa Modou, I want you to take me personal.
Of course, I will continue. Damaa continue suma liggéey. Damaa continue.
Bro, bàyyi ko mu def liggéeyam.
Ngeen bàyyi ma, damaa continue suma liggéey, ok? Damaa continue suma liggéey. I'm gonna continue my work.
Thank you.
This is the second time I've been hit because of this kind of issues.
Naka nga def?
Jaama rek.
Naka nga tudda?
Man Malick Cham.
Malick.
Yeah.
Malick, lan moo xew? Maa ngi cover the departure of Seedy Njie ak councillors yi.
Okay.
All of a sudden, ma gis people running after you.
Okay.
Ngay daw.
Yeah.
Sa kanam bi ñu ngi fa gis nacca nacca ak deret. Lan moo xew?
Yeah, first of all, maa ngi tudd Malick D Cham. Ok, maa ngi liggéey Jamono Media and Products, Kanifing South. Dañ ñëw pour cover event bi tey mu nekk di swearing of the mayor and the councillors. So bu ñëwee gis neen ne lifin bi li nga xam ne moo nekk councillors yi bu gaay soodee ba gaay génna, ñu ñëw ñu ngee génna, ñu gis push and pull mu ngi am fii. As suñ liggéey as a medialist, dañ ñëw pour cover loolu noonu. Ma ànd ak suma caméraman bi, ñu ngi koo cover. So ma ne suma caméraman bi ne ok, ma daare ko, ma ne ko pour mu cover fi. Beneen góor bi dóor caméra bi, ma ne ko ñun dañoo liggéey, we are from a media. Nu ma koy from, we are from a media. Gars yi ñu ngi sol ama, is it like ama sport coat la gaay sol. So sport coat su gaay sol, beneen góor man bi mu puus ma, bu ma puusee keneen ki mu ñëw mu hit ma.
So ma keneen bi hitee, ma téye suñ tripod bi, ma ne ko soo ma hitee dama laa dóor because damaa def suma liggéey. So ma koy loolu, ñoom foo ñu jël tester, keneen ki mu test, mu press tester bi suma loxo bi. So gars yi follow up ma, noonu laa doon dawee. So pour wax lu tax maa ngi daw, dawuma pour because of dama doon daw gars yi, non, dama doon daw pour public bi ñu mun a xam this is visible la ñoom ñoo nekk di def lii, because si groupe bi mun nañoo toog ñu weddi ne ñoom defuñ ko, but dama doon daw pour nit ñi gis the main person ñoo xam ne ñoo nekk di def lii. Gis nga nu ma gars yi hitee suma gémmiñ bi, yaa ngi gis nu ma gars yi hitee. So last minute bu gaa xamee ne bu suma cameraman bi ñoo jël si, gaa yi ñëw di ma wax ne ok, bàyyi mu seeda, bàyyi mu seeda, because of lu ñoo jaay mooy lan? Is it law bi moo nekk seen loxo? Ndax lan moo xew? Bi moo nekk di second time Gambia da ngaa ñëw ngay cover event as a media, as a journalist, ñu laa hit, ñoom ñu bëgg a decide yow loo war a def. Te ñoom suñ duggee lu nonsense bu leen neex lañ dee wax. Dégg nañ fi ñoom seen bopp ñuy saaga ndey ministre yaa ngi do everybody, ñu ngi saaga ndey, ñu ngi wax nonsense su nekk. So ñun ñu ngi def suñu liggéey, at the same time jëlewuñ si daal lu hit. This is the second time lii mu ngi happen and I will not let this go. Nañ ko the same thing. Ñii ñu ma nekk di attack, showing up any card, soluñ benn uniform pour wane ne ñoom they are from this, ñu ngi liggéey si this ama government or ñu ngi liggéey in any stakeholders. Den sol normal civilian dress la gaay sol, muy dress code boo xam ne ñoom ñëpp ñoo ko nduróole.
But ñan la gaay àndaloon?
Ñoom.
But ñan la gaay àndaloon?
Ñoom ñu ngi àndaloon, ñu ngi woon in support of defending NPP seen councilors yi. Si loolu la, under loolu la nekkoon. So I cannot be identify whether they are with them or not, but they are there to defend them. I can say that they are with them. Yes. Boobu moo nekk si gars yi, ñun ñëpp ñu ngi, ñun ñu nekk fi yëpp ñu ngi liggéey si media bi. We know what is happening. Ñoom dugga neen, su nekkee ne ñoom seen members yi nangu wuñ pour ñooñu toog, joxuñ gaay toogu, waaye ñoom councilors jox nañ leen toogu, loolu ñoom seen business, it's not my business. Man, I'm a citizen like them. Time vote su jotee, dama dem ma vote whoever I want. So su dee amee seen mer, ñu dem through ko office, ñoom la ko gaay amal, but ñun nekkul ñun ñu nekk si media bi. Ok. Non, nguuri Adama Barrow ama dara lu ma si wax as a journalist, but lu ma wax mooy let him address what he have. Nguuri Adama Barrow is not.
Waa, yéen a ko gis noonu, koo xam ne nag NPP seen councilors yi ak securities yuñ àndal, ñoo ko toppa, ñu door ko bañ ko gaañ noonu si kanamam bi. Ñu ngi gis nag moom tam wax na ak media bi. Ba tey rek ñu ngi fii, buñ gisee ne dañ ñëwoon pour ñu inaugurate the mayor bi mi nekk Rohey Malick Lowe ak councilor saam yi. Waaye nag amoon nañ ay teexa teexa wala ay xëccoo yu fi amoon. To an extent gis nañ NPP seen councilors yi ñu walk out from the inauguration. Ñoom nag ñu def seen own inauguration boo xam ne bu mayor bi pare ak other councilors. Ba léegi nag ñu ngi fii nii si Banjul City Council seen main entrance bi. Ñu ngi nii di dem towards police yi fuñ nekk. Yéen a ko gis noonu time bi nii on Gambian Talents TV.